Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Makhtar Ndiaye, coordonnateur Magui Pastef Ouakam, di wax état bi ne leen dañuy guddal ab jël, ndax suñu seetaasee seen bopp, lii ñu teg président Ousmane Sonko ci at mii ak 3 at yi ko jiitu, amu ci lenn loo xam ne dëgg la wala yoon. Suñ mënta xam ne guddal jël, gàttal jël ko gën. Li ci kanam rawuli bët, le 25 février soreetul. Waaye nag su fekkente ne bëgg nañ doxal dëgg, war nañ jox président Ousmane Sonko ay ficham mu parrainé comme ñëpp. Su fekkente ne waa Sénégal bëgg nañ ko, ñu fal ko. Suñ ko bëggul, ñu fal ka ñu bëgg. Waaye nañ doxal dëgg.